Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu.
Waaw, yow ñu def noonu.
Waaye doo toog ba ci kanam nag.
Moom dama war a dem marché préparer ndogu.
Waaw, baax na, man sax tey nag fa laay ndogoo nag.
Ah, naa la xaar de.
Toggal ma li ma la wax.
Ay yow.
Toggal ma li ma la wax de.
Du wax dara.
D'accord.
Naa la xaar en tout cas.
Waaw, d'accord de.
Ok, merci.
Allez, kontaan naa. Bu may ñëw ngoon naa la koy indaaleel, dégg nga? D'accord, incha Allah.
Waaw, yow fii ba bopp li.
Dalal looy mel ni ku réer warugaru jàmbur, lan la?
Waxuma loolu, waaye yow, kii du secrétaire u Tafa?
Moom la.
Ah.
Moom la, waa.
Huu, macha Allah, moom Tafa da koy doxaan xanaa.
Yow, lu tax nga ñëw di ma laaj sa question yi nii?
Non, man dara. Non.
Lan lay sekk ak Tafa? Sekkut ak tonton Tafa dara.
Sequl ak moom dara dara.
Secrétaire am la rek.
Ah.
Lan la?
Ah non, dara du dara, damaa foogoon dañuy génn ak ñoom ñaar.
Xam nga ne kii nag, wax dëgg Yàlla nag, doyewul tonton Tafa dara. Kii ma bëgg a jël waaju baax teg ko ci loxoom.
Ah.
Kii sama nit rek laa ko yéene.
Laa ilaaha, ah.
Waaw, te kii Yàlla dogal na ne lu ma ne ko defal loolu lay def.
Ah.
Sama xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama xarit la, man rek la wóolu.
Da daa rafet, macha Allah.
Ay pël lañ. Pël yi dañoo jongo ma.
Moom kon déggal na la.
Bu baax, daf maa jox bopp de. Maa jox bopp de.
Yow sama xarit nga yow.
Waaw, loolu de am na.
Sama xarit.
Loolu de am na.
Macha Allah. Olof Njaay dane bala ngaa laax jaay laax lekk.
Dëgg la.
Li ngay dàq mu jëm ci biir, nga dàq mu jëm ci biir.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, mënuma kaa may tonton Tafa. Yow mii nit nga. Kii nee naa la nobul tonton Tafa, ñoom ñaar liggéey lañ sekk. Nga naa ma li ngay dàq mu jëm ci mbedd bi, dàq mu jëm ci biir kër gi.
Tonton Tafa génn naa ko ci rang bu yàgg. Yëgoo ko sax.
Ku ne ci rang bi? Ay dërëm du li nekk sama xel moom ngay bëgg a wax de.
Ah.
Dangaa bëgg ma jël xale bi teg ko ci sa loxo.
Waa, junj naa la ba sonn.
Junj naa la sama Ah?
Dégg naa la de. Damaa bëggoon kay rang bi jóg. Ndax yow dangaa xëbër xëbëri xoole ba daanu fii. Ma laaj la lan la, nga ne ma du dara.
Ah, dara la nag. Sama daanu gii waroon ngaa xam ne dara la. Roof ma booy bi. Roof ma xale bi.
Fatou Kiné ngi lay dégg de.
Roof ma xale bi. Roof ma ko.
Yow loolu nga gis?
Lu ma gis lu dul lool.
Mbaa di nga ma ko toppatool?
Doo ci am dara lu ma waxuma lool sax. Man baa xale bi nopp na ma.
Xale bi du la ñàkk a bañ a nopp. Ndax moom li ko intéressé mooy ku am yërmandem, ku ko bëgg te di ko teral, ndax jigéen ku nekk ak moom defal ko. Te copain bi muy génnal nekkul sax Sénégal. Mais copain bi lu ne la koy defal. La ko copain bi di defal nag, damaa bëgg nga defal ko triple.
Triple bi laa koy defal.
Ma bëgg lépp luñ la jox nga dem bokk ko, ndax xale bi nag tubaarikàlla.
Macha Allah.
Jongo ma de.
Non, tubaab la.
Bu nee wërëñ faj fukki dof ak juróom ñaar.
Laa ilaaha illallaah, la mu yor ca ans.
Ma nga bernaal toog.
Barke Rasul.
Léegi nag dama koy yëkkati teg ko ci say loxo, ndax yow loo bëgg loolu laa bëgg. Waaye footballu mu ma lay doon de.
Loolu nag laa bëgg ci suuf rek.
Nañ ko def ci suuf, ñu waxtaanee ko.
Jeex.
Ndax nag taarkal la, li nga fi defoon daaw mi ngi fi ren toog.
Nañ bàyyi loolu.
Ah déet, barki démb laa jaar nii. Yow sa doom ji commencé naa wax.
Ah.
Te commencé naa xàmmee nit ñi. Bàjjen Eva bu leer nañ. Ma nga ca ginnaaw ndeyam.
Kon de léegi mu fenal ma.
Bàjjen Eva, ma ne ko déet.
Kon de léegi mu fenal ma ko. Yaay bàjjen Eva.
Ah moom kay xëy na bu ma fa yàggoon mu ne yàgg sam papa bokk.
Laay la amaara day taal.
Bu léegi nag kii bëgguma nga dund ko lool de.
Jeex na.
Ba pare nañ ko def mat sa muuma, ñu teg ko ci suuf.
Li nga bëgg
Man ak yow ñuy rumbalaat ci suuf, ma lay yóbbu kër xale bi, te moom Yàlla dogal na ne magam bu jigéen la nekkal, te mag bu jigéen bi nekk fi mi ngi extérieur. Déjà li may njëkk a def mooy dinaa teg ak moom tey ñu organiser ndogu invité.
Barki Rasul.
Xam nga ne sa ndogu rek tubaari kàlla.
Yaa ngi may jàppale, waaye naa la jàppale ci côté bi. Dama lay boole Tafa Kebe borom Torino.
Sama xarit la.
Mu teral la.
Tafa Kebe.
Ah.
Maa ko xam. Kawman bu kooku laa bëgg nag.
Yow Yow maag
waaye moom it dégg naa li dal kawman yee ko dal.
Ah.
Day wax naan bu ma ñëwee te moom andekete amul kayit.
Non, am na kayit léegi.
Ah, am na.
Jot na ci kayitam.
Waa européen yi léegi daa mel ni mujjee nañoo am kayit. Réew mi yëngu na kon. Réew mi yëngu na kon.
Barke Rasul.
Jugal noppalu ji balaa gën a kii.
Maa nga ca biir.
Waaw, baax na.
Yow jeex na.
Incha Loolu lay def.
Yow taxawal ci lool rek.
Kii nag xamul boppam. Kii ku ko wax ne dinaa ko may kii ci gratuit dina ko gëm, mu mel ni tabourier. Sa forme bu ñaaw. Nga mel ni ko wan na Afrique. Xamoo sa bopp dërëm, li nga toog fi yëpp maa ngi lox. Ñaaw gi ci dërëm musuma kaa gis.
Kër gi léegi faaw gane. Dañuy jaay 500 wala duul. Fii tey duñ fi ndogoo, duñ fi dugg. Lu tey lu askan wu rax saw maa ko naan.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Sëñ bi liggéey mu liggéey ci kàllaa gi dégg nga. Waaw.
Ñu moo tay leen coow moom.
Déedéet, tey moom jàmm la ñu woote.
Ay coow tal ñoo bàyyi rek.
Dama ne.
Ki nga def ni?
Xam nga ma may def.
Waaye yow poussé, dañuy ndogu, dañoo wóor. Waaw.
Waaw, kon jotee lay wël. Kalaaw.
Boo ñu amuñu jotu xeex waaye
fii doo leen fi dugg. Ah, du leen dégg.
Ah, ñu ci pii la jëm.
Fii c'est terminé.
Dañuy ndogu, heure ndogu léegi mu jot.
Duul naa campagne woon.
Si tamit wala.
Yow may wax fi nga campagne woon dem fa.
Waaye.
Demoon ndogu fi nga campagne woon.
Waaw, may ma jàll.
Buntu bi laa ko. Boo ko laalee directeur sa kaw.
Waaye daye poussé fii nag.
Eh, yow moomoo kër gi de.
Waaw, eh daye doo yem yow.
Tey la laa ubbi sa xaax.
Bul ebbi, xaaral rek.
Da may le da may.
Lan la? Lan la?
Ñu dugg ci kër ma bu dugg ci kër.
Kii dafa yabaate.
Waa lu xew? Defal ndànk yow it. Maa yaa ngi ma woo may arrangé ngay bëgg.
Képp nga sama yëlëm.
Lan moo xew? Lu xew?
Nga pousse fii, dañuy ndogu.
Lan lañ def?
Sama papa mi campagne.
Waaw.
Jàppale woon ko.
Ma gis leen nga takk ay sareet naan seemu seemu si li nga may dem.
Waaw.
Est-ce que loolu yoon la?
Ah, yéen semu ngeen di jàppale.
Waaw. Semu moo ñu woo.
Waaw, semu leen woo.
Fay ñu xaalis bu bari.
Ngeen dëkk ci kër gi.
Waaw, mais Semu moo wax fekkoon Tafa moo ñu woo dañuy ñëw, waaye Semu moo ñu woo moo tax ñu dem.
Mais ngeen bañ a dem.
Pour lan?
Ngeen jàppale Moustapha.
Ñun Semu la ñuy jàppale. Moom moo ñu fay xaalis bu bari te dañuy dugg par force. Waaye pour que dañuy ndogu.
Defal ndànk. Jaay leen sa bakkan.
Jaay leen sa bakkan. Dañ ko fi rey de.
Ah.
Laa leen mun kër gi.
Ndaa dañ lay rey de.
Laa leen mun kër gi. Ko laa mun ko ma teg sa. Ñëwal. Kaay. Kaay.
Kaay kaay ñëwal. Yow bànniwoo sax. Yow reewoo sax. Eh.
Waaw.
Doomu xaj. Foofu rek amul ndogu. Doomu xaraam. Yow bànniwoo sax.
Ñëwal. Ñëwal.
Nga defoon sa tuumu xeeñoom.
Waaw.
Fayda.
Kaay. Yéen kër gi dara def jóge di c'est terminé. Ñëw na. Kaay. Xool dégg naa xool xool. Da ngay jaay woon rek. Sénégal loo ko defal defal bu subaa mu changé ji ko wala. Kër gi moom fii ko dugg ne ma daggal ko defal ko. Dinaw dinaw dinaw.
Ah.
Ibi.
Ana ñu.
Bon, ñu ma rey ne ñoom ñaa ñëw.
Waaw kay. Maa tëjoon, man maa ko tëjoon, bugg nga lii de. Ayca ñëwal.
Waaye ko àndal.
Kan?
Ko àndal.
Sa baay.
Yox la yox la.
Kii dafa yabaate.
Dana ko Semu.
Kër fan?
Semu.
Waaw, kër Sew, kër Sew démb fa lañ ndogo, barki démb fa lañ ndogo.
Daa nag leew na nag amagum jëw daa day dugg ci kër mooy doon dugg ci kër lii affaire lewende la de.
Di génne ay mbaar di
Lii affaire lewende la pam xam ñu ngi koy bàyyi bàyyi.
Dafa yabaate.
Ne leen ko naa bàyyi ba mu dof nag fii.
Te bu defee dafay gën a am problème, dañuy gën a am ay problème ñun ñëpp.
Baax na, baax na man.
Te léegi ndogu.
Dinaa ko boole papaam li moom, dinaa ko boole papaam lépp fu ne ndogo.
Ah, fan la ñu ndogo? Nañ xool.
Na dem fa que Pape Modou Fall.
Pape Modou Fall man.
Pape Modou Fall.
Pape Modou Fall, directeur des emplois.
Waaw, parce que sa këram sa fee.
Oh, Pape Modou Fall booy dem këram da ngay am audience de.
Ah, ma ko Baye Fall nañ dem rek. Ah, Fu fa nekk gars yi naan audience su fa nekk di jooy naan naka ñun dañoo juga taal Jolof xam nga yooyu noonu.
Baye Fall. Waaw.
Ala xam nga. Waaw, joojool moom danaa ñu ay jeunes dañuy ndogu fa.
Waaw.
Parce que yàlla nañ fa.
Te buñ paree sax mën nañ ko wax mu utal ñu liggéey, ñu wax ko mu employé ñu nga xam doot ñu fi nekk di am benn problème. Nañ dem, wax nga dëgg, Baye Fall la, nañ dem.
Xanaa man waaye yow moom xanaa soxla woo liggéey de xanaa.
Man ma soxla liggéey ba nga naan ma yow kese.
Waaw.
Yaa bëgg lu yomb.
Nañ baa ba ndogu ba pare rek doo ko wax liggéey.
Ah waaw, nañ dem kër Pape Modou Fall. Animu wala bu fekkee dugg na ñu yokk nànk dugg.
Fa ngay dugg mu yor jàmb yot la ko ne la ko paj foo jëm.
Wax nga dëgg de. Nañ dem kër Pape Modou Fall.
Koru
Probio.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.